Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyu lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci jotaay yi ñu weesu, ñu ngi woon ci waxu Yàlla bi nga xam ne moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ci alxadiisul qudsi. Borom bi tabaraka wa taala waxoon ni li gën ci li ko gënal moom ci li ko jaam bi di jaamoo moom Yàlla, nee na mooy yi mu farataal ci jaam bi. Jaam bi nag, ginnaaw bi mu defee ay farataam, Yàllay wax nee na jaam bi ginnaaw bi mu matalee ay farataam du dañ di naafila di naafila ba man Yàlla ma soppal ko sama bopp. Bu ma ko soppalee sama bopp, man Yàlla maay nekk gis bi muy gise, nekk loxo yi muy jàppe, nekk tànk yi muy doxe, nekk nopp yi muy dégge. Loolu mooy lan? Mooy man Yàlla danaa ko wattul cër yooyu ba nga xamante ne lu ma gërëm rek la ciy def. Moo tax mbokki jullit yi, képp ku la gën a bàyyi xel boroomam ci wattu farata yi, ginnaaw bi mu wattoo farata yi muy góorgóorlu ci naafila yi, kooku topp Yàlla dafay yomb, waaye mooy Yàlla day nekk lu diis ci moom. Mooy Yàlla dafay nekk lu diis ci moom. Lu tax? Ndax borom bi tabaraka wa taala mooy dem ba sopp jaam boobu. Bu ko soppee nag, moo koy wattul ay cëram ba mooy Yàlla du ko neex, waaye jaamu Yàlla nekk loo xamante ne lu yomb lay doon ci moom, da ciy sawar. Mbokk yi, waxoon nañ ko fii, sikki sàkka amul ni amul ci ñun ñii koo xamante ne tële na bu 4 heures du matin jotee wala 4 heures et demi mu jóg waxtu laata ñuy salaatu, wala lu mu néew néew fanweeri minute, bu jógee ci lalam wax li nga xam ne loolu la yonent bi jàngale, ne ku ko wax ñetti létt yi seytaane di létt nit ki buy nelaw, bu waxee zikkar boobu seytaane day daal di firi benn létt ba, bu demee jàpp seytaane firi ñaareel ba, bu demee julli seytaane firi ñetteelu létt ba, mu nekk ku sawar yow sawar. Te yonent nee na bu kooku bu ñaanee Yàlla da koy nangu. Ñun ñépp amul ku ci tële lool, waaye ndax nun ñépp ñi ngi koy def? Tàmbalee ko saa bopp, ndax nun ñépp ñi ngi def noonu? Loolu lan moo koy waral? Moo di ne ginnaaw bi ñu wattoo farata yi, dañuy gàtteñ lu ci góorgóorlu ci naafila yi, te foofu nag fi la jaami Yàlla yi di rawe di rawante. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ni ginnaaw bi jaam bi wattoo ay farataam du dañ di def ay naafila, man Yàlla ba ma bëggal ko sama bopp. Waxoon nañ fi naafila yi nga xamante ne moo aju ci julli. Jataay bii weesu dañ doon wax yi nga xamante ne moo aju ci tudd Yàlla. Mbokk yi, tudd Yàlla defoon nañ ci jataay, waaye kenn mënu koo wax ci benn jataay. Jaami Yàlla yu baax yi dañuy bari lu ñuy tudd Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ñuy roy, sunu yaay Aïcha moo ñu nettali ne situation bu mën a nekk moom yonent da daan tudd borom bi tabaraka wa taala. Moo tax yonent bi jàngal ñu tudd Yàlla ci lépp lu ñuy def, waaye mu jàngal ñu ay tudd Yàlla yoo xam ne da koo boyal, tënku ko ci lenn, tënku ko ci waxtu, tënku ko ci dugg wala génn, waaye da koo boyal ngir nit ki di tudd Yàlla ci yi ñu tënk ci palaas, comme buy dugg ci jàkka wala buy génn, ak yi ñu tënk ci jamono, comme tudd Yàlla suba ak ngoon ak buy tëdd, ak yi nga xam ne dañ koo tënk ci ginnaaw bu jullee ba noppi, comme yi ngay def boo jullee ba noppi, ak tudd Yàlla sax gi nit ki di def bala muy ànd ak soxnaam, ak tudd Yàlla gi nga xam ne moom la nit ki di def buy tukki. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi lu ñu dara. Yonent bi ba boo gisee sax noonu sax Boo gisee koo xam ne sab noon la, jàngal na la tudd Yàlla booy tudd ba mën a mucc ci aw ayam. Allahumma inna naj'aluka fi nuxurihim wa na'udu bika min shururihim. Moo tax Salman al Farisi radiyallahu taala anhu, benn waaye daf ko mas ne ko: yéen de seen yonent bi jàngal na leen lu ne, ba sax nit ki bu demee ca wana wa yan teggin la fay nekke. Mu ne ko: ahankay, yonent alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu ne nit ki bu demee ca wana wa bu mu jublu penku, bu mu wan penku bi gannaaw. Yonent bi jàngale sax nit ki buy dugg ca biir wana wa lan lay wax ak bu génnee lan lay wax. Kon yonent alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu tudd Yàlla yi ñu tënk ci situation bu mu mën a doon, waaye ginnaaw bi mu jàngal ñu tudd Yàlla yoo xamante ne dañ koo boyal. Mbokk yi, dafay yéem képp koo xam ne xam na njàngaleem sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci tudd Yàlla. Nag dana la yéem nit koo xam ne day fent ay tudd Yàlla ne yee yaay dafa bëgg a góorgóorlu ngir jaamu Yàlla. Mbokk yi, yonent bi lim jàngale ci ay tudd Yàlla, bu fekkente ne nit ki bëgg na koo respecté ci bis bi, du amu temps wu def leneen mukk. Nañ bank suñ baaraam ñun ñëpp. Yonent bi ba nga yewwoo ca sab lal la la tàmbalee jàngal nooy tuddee Yàlla. Ginnaaw bi nga jullee fajar ba noppi, mu jàngal la tudd Yàlla yi ngay def boo jullee fajar ba noppi. Ginnaaw booba li ñu tuddee adkaaru sabaax wal masa, mooy tudd Yàlla yi yonent bi jàngale nit ki di ko def suba ak ngoon. Mbokk yi, ndax loolu ñi ngi koy dappetoo di ko def saa su ne bis bu nekk? Yonent alayhi salaatu wassalaam bu daan julli ci jàkkaam, day toog ci jàkka ji di tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba jant bi fenk ba yëkkatiku, mu julli ñaari rakka doog a dem këram. Mbokk yi, ngëneel loolu ndax xam nañ li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax? Dañ koy fàttali rek. Yonent bi nee na képp koo xam ne julli na fajar, toog ci jàkka ji ba jant bi fenk ba yëkkatiku, mu julli ñaari rakka, ban yool la am? Yonent nee na kooku am na yoolu ku umra, umra bu mat, umra bu mat, umra bu mat. Mbokk yi, umra ak fañ koy defee na mu sore, ñu baree bari amuñu moyen yu leen yóbbu wala amuñu wér gu leen yóbbu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal la foo mën a ne ci àdduna loo xam ne boo ko defee da ngay am yoolu ku umra, umra bu mat. Kon loolu ëpp naa sàggane. Dëgg la, nit ki mën naa bañ a am jot bis bu nekk. Masalan lundi ba vendredi mën naa am day liggéey. Boo jullee ba pare say tudd Yàlla dee ko def, bu ko sàggane, fekk yaa ngay dox di dem fa ngay liggéeyee ji. Boo duggee ca oto ba yaa ngay tudd Yàlla di dem fa ngay liggéeyee ji. Boo yeggee yaa ngay tudd Yàlla ci tudd Yàlla yi nga xam ne kenn tënku ko ci dara. Ginnaaw bi nga paree ci tudd Yàlla yi ngay tudd Yàlla ci suba gi. Bu fekkente ne liggéeyi woo, boo jullee fajar, waay waay toogal ca jàkk ja ngay tudd Yàlla ba jant bi fenk ba yëkkatiku, nga julli ñaari rakka, am yoolu ko umra, umra bu mat, doog a dem sa kër, comme ni ko yonent Yàlla bi daan defee alayhi salaatu wassalaam. Kon xoolal li la yonent jàngal foofu. Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala, Ibnul Qayyim moo ñuy nettali, nee na benn bis dafa toog ci wetu sëriñam boobu, nee na mu julli fajar ba noppi di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba jant bi fenk ba njolloor jot. Nee na mu daal di wëlbatiku mel ne ku futlu, daal ne: ah, lii mooy sama añ, wala nga wax ne lii mooy sama xëy, bu ma xëyul xëy mu mel nii du ma am kattan. Allahu akbar. Nga gis ne kooku tudd Yàlla gi da koy, maanaam énergie la boo xamante ne mooy dundal aw yaramam, moo koy may kattan, moo koy sawarloo. Noonu la mag ñu baax ñooñee meloon ci tudd Yàlla subhanahu wa taala, comme ni ko yonent Yàlla bi jàngalee alayhi salaatu wassalaam. Booy dugg wata, boo duggee wata, yonent bi jàngal na la ak tudd Yàlla, moo xam da ngay dem fa ngay xëy, moo xam da ngay tukki. Boo gisee sab noon naka noonu, boo dajee sa mbokkum jullit, gan tudd Yàlla la la yonent jàngal, mooy nuyoo, nuyoo bi ñuy xeeb. Ñu baree bari dañuy tàyyee la nuyu seen mbokku jullit. Saxaaba yi buñ daan daje dañuy nuyoo, bu ñuy tàggoo dañuy nuyoo, loolu la leen yonent jàngal. Même boo toogoon ak nit, boo ñëwee ci jàkka ji nga nekk ci wetu nit, boo ñëwee nuyu ko. Boo demee ba julli gi jeex, bu ngeen di tàggoo sànnil nuyoo nga dem ngeen tàggoo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la ñu jàngal, te loolu ak tudd Yàlla la. Waaye dafa am lu particulier lu ci nekk, mooy day tax ñu bëggante ñun jullit ñi. Nit boo ko rombee nuyu woo ko, day am lu ne ci xolam.
Waaye boo ko rombee nuyu ko, da ngay yëg ne am na cofeel boo xamante ne moom la nuyoo boobu di jur. Yonent bi moo ñu ko jàngal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na du ngeen dugg aljanna fekk gëmu leen Yàlla, du ngeen gëm lu dul ne da ngeen a bëggante. Xanaa du ma leen digal loo xam ne bu ngeen ko defee da ngeen bëggante? Mel ne dañ ne ko ahankay, mu ne afshu salaama baynakum, na ngeen di wasaare nuyoo ci seen diggante. Kon mbokk yi, loolu nañ ciy bàyyi xel. Bari na ñoo xam ne boo ñëwoon fekk leen ci béréb nuyoo, jóg nuyoo, ñëwaat fekkaat leen fa nuyoo, ñëwaat, ñu ne xanaa waa ji dafa am lu ko dal. Moo ne yonent Yàlla bi noonu la ko jàngalee. Saxaaba yi noonu lañ daan dundee, dañ daan wasaare nuyoo seen biir. Loolu moo tax ñoom ñu bëggante woon, bëggante goo xamante ne histoire notewul bëggante gu toll noonu ci histoire humanité. Yonent bi moo ñu ko jàngal. Abdullah ibnu Salaam ci saaba yonent bi la bokk, juif la woon avant muy dugg ci l'islam. Nee na keroog bi mu ñëwee Madina, ñëw di xool si melokaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam ko jànge woon ca seeni téere. Nee na bi ma ñëwee fekk nit ñi wër ko, nee na kaddu yi ma njëkk a dégg ci moom yonent alayhi salaatu wasalaam mooy ayuha nnaas at'imu taam, na ngeen di yéen nit ñi, ay yéen nit ñi. Nee na loolu la njëkk a dégg ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yéen nit ñi, na ngeen di joxe aw ñam, wasilul arham, na ngeen di jokk ak mbokk, wa afshu salaam, na ngeen di wasaare nuyoo, wa sallu bil layli wannaasu niyaam, nee na na ngeen di julli guddi fekk nit ñaa ngi nelaw. Ndax julli guddi moom foofa ngistal amu fa place, ndax yow ak Yàlla képp, keneen xamut. Nee na na ngeen di julli guddi fekk nit ñaa ngi nelaw. Yonent nee na bu ngeen ko defee tadxulul jannata bi salaam, nee na bu boobaa da ngeen dugg aljanna ci jàmm. Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Kon mbokki jullit yi, tudd Yàllaa ngi noonu. Bu fekkente ne nit ki mi ngi xër ci jëfe tudd Yàlla yi yonent bi jàngale ci bis bi, du am jotug leneen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waxuma la tudd Yàlla yi nga xam ne da koo boyal, nga xam ne amul lim, amul ab, nit ki day def rek ba sonn bàyyi. Waaye lim jàngale ci tudd Yàlla yu am lim, bu ko nit ki doon def dana jël ci moom waxtu wu bari. Yonent jàngal nañu boo xëyee bis bu nekk nga wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Boo jullee fajar ba noppi 10 yoon wala 100 yoon, mbokk def ko 100 yoon bis bu nekk. Loolu boo ko defee Yàlla da lay bindal tuyaaba yu bari, te yonent nee la dafay nekk ak fekk goo xamante ne da la koy fekk ci seytaane, xirz min asheytaan, da lay fekk ci seytaane. Kon loolu du lu ndaw. Yonent alayhi salaatu wasalaam nee na subhanallahi wa bihamdihi, ku ko wax ci bis bi 100 yoon, amul kenn ku la ëpp tuyaaba ci bis boobu lu dul ku def li mel ne li nga def, wala ba pare mu dolli ca, ba pare mu dolli ca, maanaam ci yeneen tudd Yàlla yi. Kon loolu yonent alayhi salaatu wasalaam jàngal la ko muy 100 yoon ci bis bi, moom ñu tënk ko ci ab lim. Yonent alayhi salaatu wasalaam ne istaghfirullaha wa tuubu ilayhi, nee na dee leen jéggalu Yàlla di tuub dellu ci Yàlla. Mu ne man ci bis bi danaa jéggalu Yàlla di tuub dellu ci Yàlla 100 yoon. Ci beneen xadis mu ne lu ëpp 70 yoon. Kon astaghfirullaha wa atubu ilayhi 100 yoon wala lu ëpp 70, donte yeggul 100, loolu dee ko def ci bis bi. Bu ko bàyyi, wird la woo xam ne yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam moo la ko jox, nga di ko tudde Yàlla, nga xam ne boo ciy tudd Yàlla da lay wóor ne lii lu wér la lu tukkee ci yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam, te muy loo xam ne yonent moo ci joxe ndigal, ñépp ñoo ci bokk yem, amul kenn ku la ci gën a yey. Ku ko gën a jëfe yaa ci gën a yey, yow la Yàlla gën a fay, yaay gën a am ab cër fa Yàlla. Kon tudd Yàlla yooyu nga xamante ne yonent dañu koo jàngal, nañ ciy xër. Waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul lim ci bis bi, def ci lu mu gën a bari gën a baax, lu mu gën a bari gën a baax, waaye dana gën a feddaliku ci guddi àjjuma ak ci bisu àjjuma. Naka noonu jàng alquranul karim. Kon mbokk yi, lii yépp bu nit ki bëggee fasee yéene di ko jëfee ci bis bi, bu boobaa du am jotug leneen. Bu boobaa fu mu toll aw làmmiñam ma ngay tooy ci tudd Yàlla, mu bokk ci Yàlla ñi Yàllay wax naan alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, gaa ñu baax ñooñee nga xamante ne bu ñu toogee ña ngay tudd Yàlla, bu ñu taxawee ña ngay tudd Yàlla, wa ala junubihim, bu ñu tëddee ña ngay tudd Yàlla. Yonent Yàlla bi jàngal nañu nit ki buy tëdd, boo tëddee ci sab lal, waay waay mbokk yi, nañuy jëfe lii, jàngal ko suñu njaboot. Non seulement da lay jegeele sa boroom, ngay yëg neexitu ngëm Yàlla ci sa xol, waaye da lay aar ci lépp luy lore. Yonent Yàlla bi jàngal nañu boo tëddee ci sab lal, bala ngaa tëdd nelaw, Nga boole say loxo comme ni ngay ñaane nii, nga boole say loxo daa di jàng suratul ixlaas, muy qul wallahu ahad ba mu jeex, qul a'udhu bi rabbil falaq ba mu jeex, qul a'udhu bi rabbin naas ba mu jeex. Nee na nga tëfli, daa di raay ci saw yaram, tàmbalee ci kanam geeg bopp bi ak loo mën ci saw yaram. Nga def ko ba muy ñetti yoon. Nga defaat jàng saar yooyu ñetti yoon, ñetti yoon bu ci nekk nga tëfli, raay ci sa bopp ak sa kanam ak loo mën ci saw yaram. Boo noppee nga jàng ayatul kursi, daal di tëddee sa wetu ndeyjoor, daal di nelaw, ne bismika allahumma amutu wa ahya, yow Yàlla ci saw tur ci lay sàkku ndimbal, ci lay barkeelu ngir nelaw, waaye ngir yeewu bu may yeewu. Mbokk yi, lii boo ko defee tëdd doo xalaat dara. Bu dee da ngaa nekk ak sa njaboot, sa soxna ci biir kër gi, rawatina bu leen liggéey bi sonalee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu, nee na bala ngeen a tëdd ci seenu lal, yow borom kër gi, yow ak soxna si yépp, jàngal ko sa soxna ngeen ànd di ko def. Nga wax subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 34, muy 100. Nee na ngeen tëdd. Bu boobaa nee na liggéey du leen sonal ci kër gi, soxna si dootu la sonal ci jàmbat. Liggéey bi Yàlla da koy wala wayefal ci moom liggéeyu kër gi. So doomu yonent Yàlla Muhammad Fatima moo ñëwoon ci baayam di jàmbat liggéey bu metti bi ndax amul woon mbindaan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ko loolu, ne yow ak Ali bu ngeen tëddee ci seenu lal na ngeen jàng zikkar googu, boo ko defee coono kër gi dootu leen jàpp. Mbokk yi yépp yonent Yàlla bi jàngal nañu. Kon yal na nu Yàlla xiir ci ñuy tudd borom bi tabaraka wa taala ci situation bu man buñ mën a nekk, comme ni ñu ko yonent Yàlla bi jàngalee. Loolu li muy jural nit ki mooy li nga xamante ne moom la Yàlla wax, ala bi dikrillahi tatma'innul qulub. Borom bi tabaraka wa taala nee na booy tudd Yàlla sa xol day dal, sa xol day dal, waxoon nañ. Waaye ki nga xamante ne moo sàggan ci tudd Yàlla lu koy dal, wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka. Ki nga xamante ne dafay dëddu tudd Yàlla, dund bu xat lay dund. Léeg-léeg nit ki am xat-xatu xol boo xam ne du xam lu ko waral, waaye dawal ci sa borom nga gaaw tudd Yàlla subhanahu wa taala, sax ci comme nii nga xam ne noonu la ko yonent Yàlla bi jàngalee. Yàlla ñu Yàlla may dégg ci diine te xiir ñu ci ñu fonk farata yi, teg ci naafila yi, te nangul ñu nangul leen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu xayran.